Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
La jeunesse, bu ñu waxantewul dëgg rek, dina am kuy nax sa morom wala kuy jéem a dëpp sa morom, te man taluma dëpp ay nit. Ambulant pour man mooy koo xam ne day jël bagage am, yor ko, di dox ak moom, di ko jaay. Si man loolooy ambulant. Kon à ce que je trouve actuellement, gouvernement bi terew leen liggéey. Booy ñoo doon xeexandoo daaw ak daaw a jéeg de, te bu leen foog ne bu dëgg jotee pour des problèmes politiques dañ leen naan yéen a nekk si yoon si yoon. Depuis si ngoon yaa ngeen may woo: "Père, père, père." Nii xaw ma marchand man leen booy tey dama nekk nii si concert, yaa leen gis nii tey dama tardé. Gars yi démarré nañ. Oh les filles, wooy, une minute. Gars yi démarré nañ, man démarré gu ma. Booy foog ma nekk ak tubaab yi tuuti, nit ku ñuul yi fii dañuy toj ndey sa booy. Oh les filles, j'arrive, je suis avec mes filles. Marchand ambulant ngeen may woo ne ma lan Ousmane Sonko lu muy def bu ñu demee élection, xaw ma la nag lan da ngeen di toj dëkk bi, waaye xaar leen ñu ñëw. Ambulant mooy lan? Ambulant mooy koo xam ne mu ngi yor li muy jaay, di dox, di ñaq pour jaay. Mooy ñuy dugg ci kër yi, maanaam bëccëg 10 yi, bëccëg 100 francs yi, ñooñu ñooy marchand ambulant. Yéen it loolu ngeen déclaré, vous vous êtes déclaré des marchands ambulants. Boy, dëgg neex Yàlla, mais là au Sénégal, vous êtes devenus des marchands encombrants, vous encombrez la société. Te yéen ak ngeen di def nii faal. Am na ku ci nekk Colobane, kenn ki Tëngéej, ñu wax si sànq ba dënn bi xiixit, nga foog ne damay teggi sama tànk. Ay Fall, du ma faral nit si lu dul dëgg, du ma faral nit si naaféqatisme, nekkuma sax si loolu. Bala nga ko doon xam tey Ousmane Sonko jalgati si ngeen ni may baax, ndax man soxlaa mu ko may seetaan. Man kuy déglu sama message, kuy comprendre sama message laay soxla, mais pas jëmm ji. Message bi laa soxla, message bi ngeen décortiquer ko, codé ko ci 250 milligrammes yi. Yéen vous encombrez, daaj ngeen dëkk bépp ay table, teg ko fan, teg ko fan. Lenn rek dama si metti, mairie Calmangalang ñooy ñoom ñoo ko nangu woon, daaja leen ay table, di leen fayeeku 6000 par weer, di leen fayeeku chaque jour. Waa léegi yéen mairie yi, xanaa li ci dajji seen table yi nii, yéen di ngeen remboursé boy yi tuuti, xanaa nag di ngeen jox boy yi tuuti ndàmpaay. Te yéen marchand ambulant dëgg ma sonal faal. Man France fii 2017 bi ma jógee Légion, xam nga lu ma doon def? Jaay brochette ci diggu mbedd bi fii 13e rue Bellièvre laa teg sama di jaay brochette. Tubaab yi wax wax, ma ne leen du ma jaay drogue, du ma sàcc, du ma martaatu tubaab. Ñëw leen 13e laajte ma foyer malien yëpp, un an d'affilée. Tubaab yi mu jéem a yóbbu mairie, wutal ma kayit boo xam ne si marché hebdomadaire yëpp laay dem taxawaalu ba marché Montreux, am naa droit dem taxaw fa jaay. Aywa, moo lay woon marchand ambulant doit être quelqu'un de mobile. Booy dëgg neex Yàlla faal, mënu leen xëy rek ku nekk daaj sa table toog ne fii laa nekk. Colobane moom marché bépp la ñu war a tojanteem, bàyyi kër jàmbur yi ñu respirer tuuti. Il faut que les gens respirent. Bi ko Khalifa Sall di def, dama doon yuuxu tàccu tàccu yi metti far Macky Sall doome xaram di ñëw def yëfi politique politisé. Léegi nag mu ngoog Ousmane Sonko, loo xam ne dépassé na ko, ça fait 14 ans, moom lay ñëw ni reprendre à zéro. Léegi nag ci kaw Ousmane Sonko lay dal, fekk ne waroon nañ ko def ça fait 14 ans en arrière. La jeunesse, yéen si boppam yéen a war bañ encombré dëkk bi. Te bi fi Paul Kagame yegsee, première visite président bu dugg Sénégal muy Paul Kagame, laa leen ne préparez-vous à tout, ndax moom dëkkam dafa gaare, amul bordel bi am Sénégal, te ñun suñu bordel amul fenn fu dul Guinée Conakry. Oh les filles, j'arrive, j'arrive, j'arrive là. Marchand ambulant, la jeunesse, booy munu leen wax, munu leen wax ba ma far leen ci seen daaj table toog boobu moom d'accordum ko.
Bool bool yàq nañ ndey Ndakaaru, daaj nañ ndey fépp ay table. Demal buntu Pikine, pàkku lambay fépp daaj nañ ko ay table, sotti fa huile pour takkal ko, wane ni fii seen société la. Ni xaj di def ñëw saw ci milieu, wala gaynde mala ñëw saw ci milieu, ñoom bool bool dañuy jël takkal ko huile saltel ba pare. Ku wax rek nga génne ay table teg si buntu kër gi ni fii mbedd buur la. Mbedd yëpp la ñuy toj ndeyam. Yow, trop de bordel. Ku nekk tabax sa kër, génne 2 mètres, soi-disant c'est chez moi, toj ndeyam. Jaa al aq wa mal baatinu. Réew boo leen di faral, la ngeen di faral ci dëgg. Bu dee mën a man soxlaa ma nekk député, soxlaa ma bokk ci benn gouvernement, mais ku ma jox samay conseil, liiroo sama message, ma ñëw ci live yekk ko sa ndey nga booy tàccu nga tëb. Ragalatuma dara Sénégal fu mu toll nii, nga xam naa ne politique ci diine la lalu woon, mais ñun Sénégal léegi politique yëfi naa feq la. Léegi ku naa fequl dootoo politique. Ce qui fait que man politique tuma. Ku naa feqagul mën yàpp mën jën, bokkutoo ci politique sénégalaise bi. Ku mënatul yàpp mënoo jën, bokkutoo ci politique sénégalaise bi. Marchand ambulant, ku leen faral ku ne waxul dëgg, ku leen faral ku ne naa feq la, ku leen faral ku ne da leen di gaañ, ku leen faral ku ne élection législative lay prévoir, ku leen faral ku ne mu ngi ci politique. Dëgg moo ma sonal. Mais ni ngeen laloo noonu, daaj seeni table ci diggu dëkk bi, du yoon. Xëy leen di wër, kenn terew leen jaay. Man tey dama ko laajte benn commissaire, mu ne ma: "Waa, mais yow, est-ce que gis nga ñuy dox di daay, ñu ñëw nungu seeni jaay yóbbu ko?" Ma ne ko: "Way, c'est vrai de." Mu ne ma: "Mais ñii dañ ñëw daaj sur la voie publique." Waaw, loolu man dama ko mos a kaase. Dem leen Ziguinchor, man maag sama 4x4 rek, dem leen xool ñaata infraction laa def. Fekk la ngay teg table buntu banque ba, demal xool. Ñenn dañ doon wax dama tàng xol, fin bi ñu dem ba si biir xam ne non, grand bi rëb la, jeex na. Noonu lay dundee. Yoon lii lay tere, yow ngay def fa laa lay fekk, massacre la ak sama oto, point final. Bu may dem garde à vue, dem ko, point final. Fii kenn du final, kenn du final. Man loolu laa gëm. Man boo koñ bu ma dëkk, su leen neexee boo yëpp ne pas allemand, mais man règlement fay nekk. Man loolu laa gëm, règle. C'est que civisme dama ko dund, c'est que man éducation, civisme, morale, man yooyu laa gëm. Ba tax na gëw man day ñitu diplôme, man ñitu valeur laa gëm. Xam nga man lu ma gëm? Nit ku am imaan, nga xool ko gis imaan ci moom. Ku si mel ne booy boobu génnoon primature di yuuxu libéré Sonko, ñu dóor ko ci kaso bi, le jeune Sarr la tànc tànce ko. Man xam nga li yëpp nag, xam nga lan moo ko andi? Boo gisee marchand ambulant yi xeeb seen bopp, tubaab daf ñoo moom nax ñu. Même Ousmane Sonko ak Diomaye, tubaab da leen moom nax leen. Je m'explique. Cheikh Omar Diagne bu taxawee ne leen politique l'islam, Rasulaay moo ko fi njëkk a def, waaw. Mais ñoom tey ñi ñuy fal yëpp, politique bi ñu jàng, kan moo leen ko jàngal? Rasulaay wala Charlemagne? Ñu nos politiciens sont instruits par Charlemagne d'abord. Mu ñuy neex, mu ñuy naqari. Ñii Mao Zedong moo leen instruire, ñii Haïlé Sélassié moo leen instruire, les plus jeunes Nelson Mandela, les plus jeunes Thomas Sankara, les plus jeunes. Cette génération sénégalaise là nag bi yaakaar na ñoom ñooy 1 milliard d'habitants, Sonko moo leen inspiré. Te ñoom ñi Sonko inspiré, 3 millions 500 d'habitants lañ def. Ku ñuy fal diplôme 6 7, diplôme 8 9, c'est bien beau, wante ana valeur yi? Gëw may diplôme bu valeur tegoo, gëw may diplôme bu jikko tegoo. Jikko yi moo tàng Sénégal. Jikko yàquwul de, mais dafa tàng. Ndax xam nga lan? Xamuñu luy sobe, xamuñu luy bokkaale. Koo wax mu ne la bokkaale, tey naan comprimé, dem hôpital, ñu koy opéré, ñu koy noqi piqûre, injection pour mu jóg tane. Yaa fi dàq bokkaale, yow mi di dem hôpital di faju ji, ndax xamoo luy bokkaale. Suñu maam Iblis lenn rek la joteeg suñu borom, lan? Xol ba moo tilim, Yàlla ne ko raxasu jël. Mu dem sangu ba set, ñëwaat di leer leerlu, yaa ngi Yàlla ne ko setoo, raxasu jël waat. Raxasu na bay bëgg a dee, fin bi mu tàkk ay tàkkam, parce que c'est normal, munta set li tilim li nit munta setal. Ñun Sénégal loolu ñu dar. Moo tax man su mu leen ne du ma jullit, du ma dugg jumaa. Xam nga lu ma sonal? Da ngay dugg jumaa fekk xol yu bon yaa fa ëpp, fekk bokkaale yaa fa ëpp. Te si ñoom kuy takk téere mooy bokkaale, fekk xamuñu ne ñoom ñuy bon xol.
Yéene woo li nga yéene sa bopp, yéene woo ko sa morom nit. Man yow laa dul julleel, moo tax ma seexlu juma. Dama seexlu juma nu léegi, dama ko seexlu. Waaw, damay seexlu juma. Ba da ngay gis koo xam ne mu ngi dugg di sëgg ci ginnaaw imaam bi, yéene imaam dee mu jiite ko. Kenn bëggul kenn ci biir juma bi. Buñ jullee ba pare, ñëpp joxante loxo ne baal ma àq. Munu ma fa julli. Xetu medd dalay xeeñ. Gis nga ñi ko xol gi bon day dee du dund xet. Non, buñ dugg ci débat yooyu, c'est trop spirituel. Li xew Sénégal, kenn mënul wax lépp, parce que li ñu leen ne mooy sobe, li ñu leen ne mooy bàkkaar, mooy bokkaale, njaaloo, boo laalee jigéen, sangu jul set, sangu set set loola faal faal, sangu set set loola faal. Gars yi, foog ñu setal réew mi. Pour ñu setal réew mi, waratuñ ko teg ci politique. Oh, je suis en train de développer quelque chose là, s'il vous plaît, je suis en train de développer vous aussi. Waratuñ ko teg ci politique. Waratuñ ko teg ci politique. Te maa ngi gis quelques APR woo booy yi gaaw commencé leen récupérer. Ba benn booy jëlal ma vidéo réunion bi, responsable politique bi, yeneen laay fëri dinañ la song. Man nee naa leen débat de bas étage yooyu du ma ci mos a nekk di joxe révélation gars yi di ci nekk, mais aw ma temps boobu. Responsable APR yi commencé nañ nag dugg ci combat bi. Te naka lañ si duggee? Farba Ngom a commencé yónnee ay linkam, kaay wuy Farba Ngom, Farba Ngom gauche, Farba Ngom droite. Kenn amul droit jëlee leen fi, état bi amul droit jëlee leen fi, amuñu doole jëlee leen fi, ndax mairie moo leen fi teg. Yaa ngeen ni bëgg a jaxase carte gi. Gars yi, gars yi, na rang yi jub, na rafet. Yëg naa booy yi ngeen commencé naan leen di ngeen leen di financé pour ñu defar ay marché fii. Da ngeen di duul. Boo leen mënoon financé bi ngeen fi nekkee, ngeen financé xale yi ñu defar seen marché. Vous mentez, da ngeen di duul. Yéen ñii nag ñu nar a muuroo, maa ngi dégg ñenn ñi naan su ma yëgoon. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba seen yaay yëpp, suñu yaay yëpp mos nañu wax suñu yëgoon. Ndax suñu yaay yi bi ñuy judd, bu ñu yëgoon ne bu ñu juddoo nii la ñuy mel, ñu nit taxaw di tëgg ndeyu réew mi nii, dinañ ne bu ñu yëgoon. Yéen ñi naan suñu yëgoon, seen yaay bu ñu yëgoon ne boo leen juddoo nii ngeen di mel, doo leen xam foo leen ni taxaw fal ñit même pas 3 weer ñëw taxaw ne bu ñu yëgoon, seen yaay duñ leen jur. Pour defar réew foog mu metti. Boo leen ma weddee, laaj leen seen yaay bi mu ñu ëmbee ñun. Dem nañ dem suñu ndey rek, référence. Non, maman laa leen di bindal te référence maman. Man du ma jël livre Heidegger, du ma jël livre Einstein, du ma jël livre Karl Marx. Ces livres d'imbéciles là, je ne les prends pas. Eux tous, c'est des imbéciles pour moi. Je ne les prends pas parce que c'est des fils de pute. Eux tous, ils étaient pour la traite négrière. Je ne vais jamais me référer à le Karl Marx, je me réfère à ma maman. Qu'est-ce qu'elle a subi pour que ñun ñu juddu taxaw nekk jëmmi doomu aadama? Yàlla defar ñu ba ñu baax. Ban coono la daj? Woccu début grossesse lan mooy am? Ay nausée. Sénégal, maman yi ci nausée la nekk. Mënu leen wax ba Sénégal du takkar naa sa tàng tar seen tuur yi tar, parce que Sénégal dañ tàmm yëfu naa fekk fen buy defar moo gën dëgg bi yàq, moo ñu sonal. Léegi nag ñu dëgg bi yàq ndeyu lépp. Vous encombrez le pays. Te dañ leen ne ambulant, il faut circuler, il faut tourner. Tey boo jaayee Colobane, suba nga jaay HLM, suba Gueule Tapée, suba Sandaga, mais nga xëy daaj sa table ne yaa ko moom ba sanc nag mel na yaay waa quartier bi sax. Bu ñu waxee nga saaga leen ndey. Quartier yi, prenez vos responsabilités de ku yokkati. Yéen la jeunesse, formez-vous, def leen ay brigades. Les nouvelles quartiers da ngeen koy lancer, def ko opération les nouvelles quartiers. Yéen ne da ngeen di soppeeku noonu. Boo leen gisee jeunesse bi, bu leen foog ne jeunesse bi affaire yi mettiwul de, affaire yi metti na, mais bañ gàcce dafa garaaw. Xam nga man lu ma sonal nii si combat bi, bañ defet moo ma ci toppaloo nii. Ah, yéen a leen faloon di ngeen xam loolu laay daw. Moo tax moment bi xoola lu bëri neexuñu. Barki Serigne Fallou, bu leen foog ne lépp a neex de, lu bëri neexuñu, mais xoola foog wanaasu xeex ak ndey dëmm yi ba écarté leen ba pare ñëw Assemblée nationale. Député yi nee nañ dëgg rek a ma sonal. Tas Assemblée nationale bi du baax ndax am na ñoo xam dëgg rek a ma sonal. Ba jon Yàlla àddina du tukki, même yabal xiyam Yàlla du leen wax député, duñu leen xàmmee ci député yi, ndax dootuñu nekk mukk député. Moo tax man leen liste nationale foog ñu bàyyi ko, foog ñu génnee liste nationale. Député yi nee nañ Ñu si bëri leb nañ ci banque yi ba noppi, ñoo xam nit ñi leb nañ xaalis boo xam ne gars yi dañ koy fay en 5 ans, mooy seen durée mandat. Léegi bu ñu leen coupé, est-ce que état dina jël ay responsabilités fay reste bi? Député yi nee nañ ñoom dootuñu wax ak Ousmane Sonko, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye la ñuy waxal, mais pas le premier ministre. Député yi nee nañ askan wi nañu xam ne ñoom député askan wi lañ, te askan wi xam nañ ne ñoom dañuy fen. C'est ça qui m'a fait plaisir. Askan wi xam nañ ne député yi foog ñu teggi leen, génne leen fi, te moment bi député yi ñu ngi xeex pour bañ jóge Assemblée nationale, te foog ñu jóge Assemblée nationale. Monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, loo baax baax baax, loo ëmbul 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 ëmb, Assemblée nationale bi mënul dem. Assemblée bi mënul dem et ça ne va pas aller. Assemblée bi tas ko au plus tard mois de septembre, ñu demaat élection législative, jàllaat si leneen. Man loolu laa gis. Ñi ma ci dégganteel nag, samay gain, li ma leen di wax su suuf ci téléphone laa leen di waxaat ci kaw. Foog ñu tas assemblée bi pour ñu xam kan ak kan mooy kam, pour xun-xunet yi xam seen xet. Foog ñu tas assemblée bi, ñu demaat élection législative. Su boobaa nag dinañ xam ñu nax ñu nay nekk député. Ku ci mel ne Barthélémy Dias moom, yow moom baali nga, yow moom baali nga. PDS tam ñu bëri daañu baali. APR moom cinq députés doo leen ko am. Maa leen wax lii tey, soo leen ma weddee nañ dem élection législative. Kenn rek a ma metti ci combat bi, Amadou Sall, t'as soufflé le chaud et le froid. Li ngay dugalaat sa loxo nii pour di déstabiliser du woon loolu. Teggi sa tànk, duggal lu sa yoon nekk. Marchand ambulant yi bu ñu doon sa piège, yéen marchand ambulant, bàyyi leen ñàkk jom. Amadou Sall deful kenn ci yéen prête-nom. Benn waa APR mosul def si yoon prête-nom. Ku leen ne nag mën na leen financer ba yéen ngeen xeexal gouvernement bi, da ngeen di fen. Ku leen ne mën na leen financer ba ngeen xeexal ñi, da ngeen di fen, parce que ñi moment bi ñoom ñoo yore armée, yor gendarmerie, yor justice. Mais buñ ñu bàyyi woon rek ak yéen, ñu régler leen, c'est vite fait. Man ñu wàcc maag six éléments, ñaari section, six six éléments, ma régler leen, c'est automatique, c'est automatique. Am na yenn yi on le règle vite fait dans ce pays là, parce que tam fa la Sénégal toll, dëgg sa dëgg sa la toll. Parce que gis naa ne gars yi caaxaanatuñu. Moment bii nag yàq bi nag c'est présent, ndax xaalis commencé na waat circuler. Ci ñan lay circuler? Quand APR. Comme da ngeen bëgg a dee nag te bëggu leen wéqu, ci Ousmane Sonko la des. Nee na am na droit dem defi déclaration, woo ñu ñun ñëpp jam ñaajo, yéen ñëpp ngeen dem jam ñaajo, mu def déclaration politique générale am. Xam nga déclaration politique générale kan la concerne? Ça concerne le peuple et non les politiques. Déclaration politique générale, ça concerne le peuple et non les politiques. Les politiques n'ont rien à foutre que d'ouvrir leur gueule. Ça concerne le peuple. Yéen askan wi, yéen dawalkatu sareet yi, yéen ñooñu dañ leen di nax. Yéen la Ousmane Sonko war dem genre laay fi muy jaay, defaat ko meeting, dem stade, taxaw, ñëw def déclaration ni leen: yéen ndaw ñi, yéen laay waxal, ndax yéen a ma fal, yéen fii laa leen bëgg jëmee. Benn député falul Ousmane Sonko, encore une fois, benn député falul Ousmane Sonko. Code Saranton Kaya Wilson, comment va? Et tey maa ngi beneen secteur, mais dinaa jaar si ruq ba après. Tey dama ànd ak sama série koko yi. Oh là là, du bruit là. Gars yi, DPG bi Sonko da koy def balaa ñoo dem vacances mois d'août. Sonko dina leen bégal. Génn na bële passé non. Yéen la jeunesse, préparez-vous en conséquence. Assemblée nationale ñoo tasoon premier ministre Ousmane Sonko, il a pris ses responsabilités de faire sa déclaration de politique générale devant cette jeunesse. Si seen kanam, yéen, ñun su ñun suñu kanam la koy def. Est-ce que vous avez compris? Loolu nag dinañ leen manipuler, wax leen lu nekk. Isolation pour Ousmane Sonko, Diomaye bi, kooku du ma ci dugg. Bàyyi leen ñoom ñu jouer seen rôle. Nañ ko jouer rek, nañ ko jouer rek. Ci base yi nag, ils l'ont réussi. Ci base yi moom du ma leen nëbb, am na partisan ak waa parti bi ak les partis, je ne sais pas, patrie, les apatrides lañ leen di wax, ak les partisans. Ba tax na yéen la jeunesse, réfléchissez, bàyyi leen table yi ngeen di daaj. Kenn terew leen jóg jaay, jóg leen jël seeni jiin ak seeni yooyu, lonkoo seeni jiin, dem liggéeyi ji lañ leen wax. Vous encombrez le pays. Daaj table yi lañ leen tere, daaj bi mënatul nekk. Ambulant ak encombrement Mooy sax ça ne sonne pas, mooy bokkul ambulance, vous devez tourner. Gars yi, nañ leen waxante dëgg waay. Boo yi leen nag di ma woo, bëgg ma laajte ay conseil, ma leen di wax dëgg, ñenn ñi di mer ba may raccrocher au nez. Xam naa ne da ngeen may raccrocher ba pare di saaga, mais seen dëjëw ndey ngeen bokk ndeyu Pastef sax, seen lëfal ndey saa boo leen yeewoo. Man booy faalewu ma de, ñoo doon xeexandoo. Man dama leen doon yónnee xaalis yéen, man maa leen doon yónnee sama crédit, man maa leen doon yónnee sama crédit. Tey nag mënu leen ñëw te ku ma woowati téléphone si yéen wax ba saaga gouvernement bi ak boole ñu si ñun ñii ñëpp fal gouvernement bi. Booy, dinaa saaga sa ndey ba bonde sa kaw. Xam nga téléphone baa tax muy rus yenn yi, mais su ma jàkkaarloo nii vidéo du ma rus, parce que téléphone ndeysaan nit ki bu jëlee téléphone am am temps woo la. Moo tax dama lay bàyyi nga tàkk sama kaw quoi, ngeen tàkk ma aju ne la waay booy tey nga def nag Sonko jéemul xëy na lii booy tey ngeen tey booy tey ngeen tey bi nag dam ci commencé maar katt leen ndeyam. Fii dañuy mën a muñ gérer affaire bi dóor ko, mais on en a marre di ñu woo di ñu wax seen soxla. Bu ñu leen bëggee wax dëgg ngeen ni ñuy saaga. Man nekkuma fi, nekkuma serveur vocal Ousmane Sonko de pour ngeen ni ma woo bëgg a saaga Ousmane Sonko di ma saaga nday man ba may tàkk nii. Booy maa leen di muñal nag, mais muñ bu nekk dafa am fu mu yem. Yéen a nekkul nday si yoon, tegg leen seen table si diggu yoon bi. Encore une fois, tey samedi bi tey laay mujjee dékku saaga bu sénégalais boo xam ne man newoon na ma sama carte dañ leen ko votel ba pare ñu ngi nii di ma toroxal, jeunes yi amu lu muy liggéey, carte leen ndayam fa yéen ak Sonko yéen ak. Tey laay mujjee défier saaga boobu tey samedi bii, je vous le dis de. Gis nga tey saaga yooyu tax nelawaguma, pourtant tey dama sonn bëccëg bi, mais mënaguma nelaw ndax tey xale yoo xam ne dañ la rusoon daaw, xale yoo xam bii heure daaw ñu la naan père ngay def ak ñoom lu nekk, tey ñoom ñoo ma woo tey saaga ma ndey tey ndax lan dañoo dajji seeni cantine. Ba pare ma ne leen dañu war a dajji cantine yi, ngeen may saaga ndey man, te pourtant man saaga leen ma ndey de, Sonko ak Diomaye ngeen di saaga ndax ñoom ñoo dajji seen cantine. Booy man maa ngi France lu ma ci, mais ndax maa leen ci dugal. Booy quand même on se respecte. Bu ma leen respecté leen rek laa leen ñaan respect. Man xam naa ne xam nga lan moo tax ma leen di déglu ngeen may saaga ndey. Munu leen jot ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Buñ leen dégluwul ngeen saaga ndey, da ngeen di manifester. Tey ñun liifeurs yi gars yi loolu lañ dëkkee nii. Allo oui, waaye grand affaire yu katta, affaire yu ñappa, affaire yi nii Sonko nii ah. On accepte parce que lan dañu bëgg ngeen déchargé wu. Mais def leen ko moolaa maa ngeen def ko kay sof xool mu saaga seen ndey. Mais man ci téléphone bi je suis obligé d'accepter. Mais nag booy ça s'arrête de. Tey moom li ngeen ma def c'est trop, parce que tey fi ngeen ma toroxalee kenn du fa toroxal gor. Fi ngeen ma fekk tey fa ma toog fa ngeen may toroxal te yéen ñoo daan ànd daaw ngeen xeex xeex bépp ñu dóor leen ay lacrymogène, ñenn ñi nekkoon kaso. Tey yéenay ñëw tey di ma saagaat ndey ak Ousmane Sonko ak Diomaye. Booy yàqamti ngeen te ku yàqamti yàqule, ku yàqamti rek yàqule booy, ku yàqamti yàqule. Gënu leen ma ndey, gënu leen ma bàyyi, mais ndeysaan âge moo tax xale daf may woo di ma daggal ndey may ma naan la man la booy te ngeen muñ booy maa leen gën a ba. Oh ndeysaan adduna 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 boo amee doom yoo xam ni seen âge ay xale 23 ans di saaga sa ndey ndax Ousmane Sonko ak Diomaye. Ndeysaan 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 ndeysaan. Waaw, c'est normal nag, c'est normal. Non booy saaguñu ma, man j'ai compris que ne booy saaguñu ma, état bi la ñuy saaga, gouvernement bi la ñuy saaga. Mais booy ku leen ne da ngeen waroon am foofu marché day fen. Yéen Géejawaay ñi yokk seen kër yi, préfet Rufisque encore booy Samb, félicitations, un gosse pédagogue day ñëw ci bànneex mu teggi toj sa kër, toj li nga yokk dem yoonam, doo mer du mer. Ñun loolu la ñu gëm. Booy bu leen kenn jaxaseeg Ousmane Sonko, encore une fois bu leen kenn jaxaseeg Ousmane Sonko, bu leen kenn jaxaseeg Ousmane Sonko. Li ngeen ma wax dégg naa ko, ne ngeen Ousmane Sonko moo leen joxoñ, kon moom la ñuy dal kawam. Merci beaucoup, looloo doon objectif bi pour Bassirou Diomaye Faye libre mën liggéey, ñun ñu xeex ak Sonko. Mais ngir Yàlla la jeunesse, bu leen kenn jaxaseeg Ousmane Sonko, bu leen kenn jaxaseeg Ousmane Sonko. Tar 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 nañu des si wetu Sonko. Xam naa fi may waxee, wax ji d'ici 2 at dina yomb wax, mais bu ñu sori mukk Ousmane Sonko. Sori ko mooy xoola ñun ñoo ko sacrifié, te bu ñu sacrifié Ousmane Sonko ñun ñooy ñàkk loo xam ne d'ici 50 ans duñ ko amaat. Sori nañ ko mooy gars yi isolé ko, wane nañ ne taxawuñu si wetu Ousmane Sonko, ñii heure bu leen neex jël nguur gi. Li xew Bolivie nag exemple la. Je vous lance un appel solennel, gars yi xëy leen bokk seen i jiin ak seen i yëre jaay. Booy gënu leen maa nekk, man damay jaay ceeb, damay jaay ay milliards lay génne ni ci ay deal.
Ay dealu milliards laay nekk. Pourtant damay xëy am feelingu bañ toog, damay gàddu samay yére, ay cuub, dem di ko jaay Saint-Michel benn 30 euros. Saay ma rey tubaab jaay ko ko 50 euros, saay ma jekku benn espagnol jaay ko ko 100 euros, saay ma jekku kii ñi tam jekku ma, saay ma yërëm la may la ko, saay ma jaay la 20 euros. Deal noonu lay demee, mais tu ne peux pas rester sur place. Fii Sénégalais yëpp ay marchands ambulants lañ, mais ñoom it dañuy bëgg a ñëw lal Tour Eiffel. Mais gars yi, policier dañ lay teggi, amul droit lal, tu dois circuler. Man je circule, mais man aw ma problème ak sama jaay bi may jaay si mbedd bi. Man en Europe fii je circule, je vends. Su ma ci amee feeling, damay defar samay barketu ceeb, jaay barket 3 euros au lieu de 6 euros, parce que pour lan? Les SDF. Damay jaay ceeb, damay jaay brochette, damay jaay yëre, damay jaay. Pourtant maa ngi sama liggéey, maa ngi samay deal yu neex, mais feeling la, feeling. Nit da ngay am feelingu promouvoir pour bu fi keneen ñëwee nga ne ko kaay ma teg la ci code fii, mooy code bi, tegul fii di nga am weccit ba keroog nga am kayit. Man noonu laay doxee Europe pour ubbi ay société manutentionnaire. Loolu laa nekk di dox Europe, mais pas ay toog xëy wàcc toog pastelu puudaru. Aw ma temps boobu, musicien la. Guddi gi yaa ngi damay liggéey bëccëg, guddi gi maa ngi ni ci terrain bi. Yërëm leen ñu, gënu leen ñoo am métti de, on souffre en silence. Ku njëkk yuuxu baadoo la nga gorewoo. Marchand ambulant, moytu leen ma nag, moytu leen ma de, coow laay bañ. Barki Serigne Touba, bu ma duggee si coow li damay yokk su nànk génn. Bàyyi leen ak Sonko ak Diomaye, xoola, bàyyi leen ak seen lépp, ngeen bëkkanteeg ñoom, ñu xool après kan mooy am lu tooy. Bu leen waa APR fenloo, bu doon ñoom ñoo leen di defar bii heure, defar nañ leen bu yàgg. Yéen nag lan moo leen métti? Li ngeen xeex ba pare ñëw def leen lii, ça ne veut rien dire. Jub, jubal, jubbanti, foog ñu régler réew mi. Omelette moo fi dàq, yéen a fi dàq lekk ndey omelette, yéen a fi dàq togg fiir yi, te foog ngeen waas ko, xool li jën bi dagg ci biir, xool li lépp. Gars yi, ku bëgg a defar da ngay toj. Muñ mooy defar réew, ak dëggu, ak am conviction, ak am ambition. Ne foog mu metti. Mali moment yi dafa takkarnaase si ñoom. Est-ce que dégg ngeen peuple malien wax? Est-ce que le peuple malien a parlé? Buñ ñu gën a gore su ko non ko abidje Iba Fama la dia